Ku la xama gën a ku la xamagul basira.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi fii ci Thiès, Daaru Salaam, ci kër Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Soubayrou moom Mame Thierno Birahim Mbacké, borom kaay leen baax. Lan moo xew? Ndigal lu jóge ci Serigne Mountakha Mbacké, wàcc ci Serigne Bassirou Anta Niang Mbacké, waaye wàcc ci taawub Serigne Soubayrou bi di Serigne Mame Thierno Mbacké. Muy cant gi nga xamante ni at mu jot ñu ko daa def fii ci Thiès, ci quartier Daaru Salaam, ànd koog mbokk taalibe yëpp, nga xamante ni ki koy def mooy Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Soubayrou, borom kaay leen baax. Di ci woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Cant gi nag mi ngi am samedi le 19, incha Allahu rabbi, février, fii ci quartier Daaru Salaam, ci arrêt Jakarta yi, ci mbeddu fii yi, foofu lay amee.
Ñu ciy woo mbooleem daayira Sahadatou Daarayni yëpp yi tënku ci sëriñ bi.
Léegi nag ñu ngi jox kàddu gi ki nga xamante ni moo woote bis bi, di Serigne Bassirou Mbacké. Kon Serigne bi, bismillah.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani rahim. Wa sallallahu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonentam sallallahu alayhi wa sallam, sant sunu yaakaar tey ak ëllëg Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko, di dellu di ko ñaanal sunu bunt, sunu yaakaar ci Serigne Touba, ci maam Thierno Birahim, di Cheikh Mouhamadul Bachir Anta Niang ibnu maam Thierno Birahim mi fi toog toogaayam, di ko ñaanal bu baax sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Di ko ñaanal bu baax it sunu xalifa Serigne maam Thierno Mbacke moom Serigne Zoubayrou. Di leen nuyu, di leen ziar, di leen fàttali bis bu mag bi nga xam ne moom la ñuy amalee fii ci Thiès, di bis boo xam ne bisub sant Yàlla la, bisub jàng alquran la, bisub jàng xasiida la, waaye bisub dellu ci sunu borom subhanahu wa taala la. Di ko yëgal askanu Mbàkke gi yëpp, bàyyiwuñu kenn. Di ko yëgal it bu baax sunu mbokk yi nga xam ne ñoo féete wàllu njëgëj, ci turu Serigne Maram Sock mi nga xam ne moom itam moo fa nekk, ak Adja Ramatulaay Sock moom itam, ñu leen ko yëgal bu baax ci turu bépp njëgëj njëgëj. Di ci yëgal bu baax tamit sunu xarit, sunu wëllëre, sunu lépp, Serigne Ali Mbaye Thiam, moom itam di ko fàttali bis bi ak bépp kilifa boo xam ne mi ngi féete ci dëkk bi. Di ko dara jaale it ki nga xam ne moom itam sunu ndijaay la, sunu xarit la, sunu lépp la, di kenn ci ñun, di Serigne Medoune Sey borom tawfeex. Di ko dara jaale it ci wàllu soxna yi, muy bàjjan soxna Mbàkke, di doomi maam Thierno Birahim, di rakk ci Seex Mouhamadul Bachir. Bis bi it ñu ci fàttaliku jàmbaar yi nga xam ni ñoom lañ ko daan àndal, te tey sunu borom dogal ñu jiituñu. Fu jullit nekk, jàppal ni bis bi sa bis la. Fu murit nekk it, jàppal ni bis bi sa bis la. Kenn ku nekk nag, boo déggee sunu kàddu, jàppal ni mooy sab carte, jàppal ni mooy sab yëgle. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Muhammad.